Benn écurie di nga fa gis 30 mbër. Maanaam ñaari mbër rek ñoo ciy fay ay cachet bu consistant, deux lutteurs. Est-ce que deux lutteurs yooyu li ñu fayeeku mën nañ ci di fay entraîneur bi chaque weer?
Non.
Mais bu ku amee benn mbër am cachet, mais c'est tout à fait normal que ce partage de revenu là am. Mooy munoo, d'accord, je n'ai rien contre ak les managers, mais les 10 % du manager ci yoon mbër mi war na ci mën a am wala wa ila ñu ne ah l'écurie kat définir ne su manager bi kat jëlee ces 10 %, ah mbër mi kat dinañ ko comp 3 millions pour l'écurie.
D'accord, man
Waaw.
Mooy manager.
Gaaw leen nag si point bi nag ñu avancer.
Li ma bëggoon xam mooy Manager, écurie bi moo koy tànnal boppam wala mbër mi ci boppam mooy tànnal ne kat
La majeure partie am na écurie yoo xam ne ñoom ñooy tànn un manager. Mooy tey Double Less bu njëkk, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dem na ba benn moment jàpp na ne que moo war a manager Balla Gaye 2. Tey boo demee écurie de Gaulle, Père de Gaulle, il est le manager, sauf te doomam Bourkhane Wade moo koy manager. Comment est-ce que vous comprenez? Tey noonu lay demee. Maanaam am na nag mbër yoo xam ne dañuy jël seen licence dem ci nit, ci Matar Ndiaye wala dem ci Sourou Fall, ne ko grand kat man yaa ma doy bés ki tey nekkal seen manager. On avait vécu ce problème là entre le manager de Zarko As ak Bëgg Fàllu ci genre affaire licence, parce que Grand Mbooloo Bëgg Fàllu moom mooy fi la moom moo fay le manager, te Zarko ki mu jox licence am nekkul Grand Mbooloo.
Ah si si.
Assisé. Donc problème yooyu, je crois bien que mbër muy dugguti ci écurie, pour man les écuries dañu am des textes bien définis, nga xam ne képp kuy ñëw ci écurie bi kat dañu naan textes yi kat lii la, soo ci àndee ñu ànd ci ak yow ba bu subaa beneen problème doon.
Macha Allah. En tout cas, puisque régulariser nañ ko comme ni nga ko waxee, ñaari combat yi rek yëpp, alhamdulilah, n'est-ce pas? C'est l'essentiel. Alors ñu jàll ci beneen point. Gis nañu aussi Siteu ci réseau yi, mu mel ni dafa nekkoon di xeex, xaw ma dafa jote ak borom tata bi borom. Qu'est-ce qui s'est passé?
Coow li bari na. Man nag man kenn reyu ma ci xeex bi.
Kan la ci rey?
Waa ji publier vidéo bi, texte bi mu bind ma jigéen, texte boobu mën na ma rey.
Ah, lu mu bind?
Barke Alxuraan, loolu gars yi ñu baal ma, loolu foog ma liir ko, parce que waa ji man li mu bind man laa bëgg comprendre man, te waa ji moom moo filmer vidéo bi. Ay waay, ana waaja waay.
Ak tëjal bunt bi, tëjal bunt bi.
De non, waa ji texte bi mu bind ma jigéen, texte boobu man, oh ay waay waay ay waay, texte bi réer na ma waay.
Lu mu làkk foofu?
Waa ji xeetu français yi mu làkk ma jigéen, français yooyu yow boo ko seetaanee da ngay maanaam da ngay dee. Français yu ñàng yoo xam ne te waa ji moom moo doon expliquer le problème. Mais ak lu mën ama mooy Siteu nit la comme nit ñëpp. Waaye gis nga boo yoree oto ci ngay xam ma jigéen chauffeur tata yi ak taximan yi seen vraie nature ak booy jakarta man yi ci nga koy xam.
Dëgg la moom, dañuy nerveux parfois.
Non, dañuy def du matay.
Pardon.
Chauffeur tata yi moom ñoo ci raw. Nee na li chauffeur super doon def 10 ans ci ginnaaw ba bakko, moom la chauffeur tata yi nekk ci kaw tali bi avec une indiscipline boo xam ni kenn mënu ko comprendre. Siteu dafa xëy xaritam bu ñuy wax Fodé Dramé dee ci accident. Donc bu ko lu mel noonu frôlé, pour mu tàggoo ak sagom dafay yomb.
Dëgg la.
Image bi day ñëwaat.
Voilà, dafay ñëwaat. Te Siteu, c'est la première fois ma gis ko sax ci état bi. Ndax Siteu Baye Fall la quoi, nama maayen mooy kon li ko chauffeur tata bi doon def ëpp na, wala peut-être que lim ko def ëpp na ba mu jaral ko mu wàcc otoom brusquement bëgg a dem songi chauffeur tata bi. Lan la ko chauffeur tata bi def? Ñoom déjà dañu taxaw sa kanam, 15 minutes ba yow nga am possibilité pour doubler leen, ñu laal signal du dem seen yoon. Boo leen wax ñoom du leen sax faale. Fi muy tey boo doon daw léegi, ñoom ñu yàq sa rétroviseur, du ñu taxaw sax pour faale la. Mais c'est du n'importe quoi. C'est un nit la. Bu ñu ko jël teg ko palaasu malayka. Li ko la gaa def ba moom seen réaction spontanée là, loolu la ñu war a xool. Donc il ne faut pas dire que way champion nga, way mbër la, il faut que buñ ko way nitu public la. Mais attends, loo nekk nekk nitu public aussi nit nga. Mais nit ki suñu ko gisee mu def lu mësta def,
Dañ xool cause bi.
Cela veut dire que def nañ ko lu mënta supporter. Gis nga lu mel nii dafa mës a am station Shell bi nekk Yoff ci SDE bi. Benn waay bu fa jote woon benn taximan dóor ko fital, taximan bi dee sur le coup. Mooy des fois nit ki def loo xam ne boo amul contrôle dëgg di nga def l'irréparable. Heureusement tey Siteu dóor na waa ji ba gaañ ko wala dóor na ko mu dee, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Comprendre nga wala moom it beneen yoon su mënee muñ mu muñ. Ah, en fait ñun ñëpp la ñuy muñ.
Tali bi de lu
Man léeg-léeg benn booy Jakarta romb la fël sa rétroviseur ba damm ko.
Ba pare mu continuer yoon.
Du gestu sax nuyu la, du gestu ne la.
Baal.
Man barki démb ma ji bi ma la yóbbu jour bi may waaj tël Jakarta maam ñu àndoon te waa ji day ñëw ba jël yoonam, taximan bi ko jiitu ubbi bunt bi. Léegi waa ji moom benn option la mooy jàdd jubali ci man. Man bu ma suivre loon damay jël waa ji ba jeexal. Donc indiscipline bi ci tali bi
Notoire.
Dañu ko war a wax. Sénégal, accident yi am ci tali bi yëpp, 98% des accidents indiscipline la. Pour dire vrai, ah, ñun yor oto xam nañ dara, mais quand même plus de peur que de mal.
Alhamdulilah, da nga ci bëgg a wax dara.
Waaw, comme ni ko père waxee rek, Siteu du nit koo xamante ni mën naa ne nit ku am ku violent la quoi. Non, parce que Siteu Baye Fall la, comme ni ko père waxee, moom amul problème yenn yi. Moo tax bu ñu gisee mu def mu doxalee noonu, waroon nañoo xam lan moo waral cause bi Siteu doxalee nii wala lan moo waraloon Siteu moom réagiré nii quoi. Ñeneen ñi ñekk ñi ngi naan comme anam bi ko lii bi ñëwee, bus bi noonu la ñëwee woon, ki nga xamante ni mooy xaritam bi gaañu Fodé. Xam naa loolu moo tax, parce que bu affaire bi demee, sa xel day ñëwaat, sa xelam day dellu si waat ci accident boobu. Loolu moo taxoon mu réagiré noonu. Mais ñenn ñi nag ñi ngi naan dafa laal oto moo tax. Mais Siteu du nitu koo xamante nitu problème la quoi, nit boo xamante nit ku dal la. Mais comme bu luy amee, mën naa ne nag cëfar cëfaram ci làmb la yam.
Yëfu nit la def rek.
Yëfu nit la def quoi, parce que nit ku ne nit nga.
Macha Allah. Alors sëñ Bour, ñu wax aussi.